Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Ahmadu xaala sabtida bi basmala muasbilan musalliyan mahamdala. Inni bihamdillahi ashariyu xaqidatan walfiqu malikiyu tariqatu alxadimi fi nahji alqawim tariqati hada ziratu mustaqim wa innani xadimu xaadimu rasul wa tilka dimmatun biha arju wusul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ak fu ñu mën di nekk ci àdduna, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen balaax te di leen ko baal te di leen ndokkeelaat ci weeru màgg wu tedd wi nga xam ne moom lañ nekk, te mooy weeru sahru nusuli kitaabillahi, mooy weeru Ramadan, weeru yi nga xam ne ci la Alxuraan wàccoon, di weeru màgg, weeru su tedd, di weeru jullit ñi, waaye di weeru Seyxul Xadim radiallahu taala anhu wa ardaahu. Weer woowu yi nag, xam ngeen ci émission yi nga xam ne Touba Monde bi TV moo ngi ko baaxoo ànd ak yéen ci diiru weer wi, te mooy koor ak lim làmboo, te lam làmboo la ca gën a màgg, gën ca rëy, di Alquranul Karim, di wax Yàlla ji nga xam ne lenn la ci aw meloom, mu wàcce ko ci kim gën a fonk ci nit ñi, wàcce ko ci guddi gi gën ci guddi yi, wàcce ko ci xeet wi gën ci xeet yi, te moom mooy Alquranul Karim, di téere bu màgg bu tedd boo xam ne buñ naan ab téere, ni ko Cheikhul Xadim di waxe: kitaabu rabbi innaka alkitaabu wa fiika xaalat dalika alkitaabu. Buñ naan ab téere rek, moom dëgg-dëgg moom ay téere. Ñu dikkoon ak yéen nag, àndoon koy yéen ba egsi woon ci diggante Cheikhul Xadim ak tafsirul Alquran. Ñu waxoon ne ci bii di ñëw, incha Allah, lenn ci njariñi Alquranul Karim dañuy waxtaane, ñi nga xam ne Cheikhul Xadim wax na ko, lenn ci njariñal Alquran ngir xemmem loo ko ak nim ko digalee taalibe yi, ak nim leen ci soññee, ak nim leen ci xemmem loo Alquranul Karim. Ni ma ko waxee toujours rek, Sëñ Tuubaa day koo xam ne léppam Alquran la. Ginnaaw mi nga xam ne moom Yàlla képp la bëgg, loola tax mbooleem lu tax ci Yàlla, te mooy li gën a lim gën a bëggaat ginnaaw Yàlla, mooy ne Alquranul Karim ji nga xam ne melo la ci melo Yàlla yi, ak yonent bi alayhi salaatu salaam bi nga xam ne moo gënal Yàlla ci mbooleem lu mu bind. Loolu tax na mu tegoon Alquran fu kawe, fonkoon ko lool, yittewoo ko woon lool, bëggoon ko lool, yemu ci woon, waaye dundam gépp moom képp mooy loo xam ne musta tàqalikook moom, fu mën a nekk moom lay àndal. Wax ne mooy wettalam, mooy ki koy wettali, mooy ki nga xam ne sax mujj na wëlbatiku soppiliku lekk ak naan ci heure su ko jàngee la lekk ak naan daan def. Loolu Alquran moo ko mujj def ci moom, ba Yàlla mujj ko ko moom loo jox ko ko, te joxe ko ko ci weeru koor wii, muy ilaya rabbi salaba alqurana fi ramadana fa sukuri ana. Kon nag noonu la ci digale woon taalibe yi. Taalibe yi moom, xam ngeen ne ni ko niñ koy waxee rek, mooy ne moom moo leen ko daan jàngalal boppam. Téere bu mag la boo xam ne moom moo daan toog di ko jàngalal boppam. Ginnaaw bi demee ba jot ak gi mayatu ko wala liggéey bi tàmbalee bari, ci la wut ay jàngalekat samp leen. Ku mel ne sëñ Daam Abdourahman Lo moo ci gën a siiw, waaye mboole mag ñi ay jàngalekat Alquran ñiit daan jàngale xam-xam it, teewul daaw nañ jàngale Alquran. Ku leen sëñ Daam Abdourahman Lo nag da cee gën a siiw ci njàngaleem Alquranul Karim, samp ko ñuy jàngale Alquranul Karim. Ba ci fonk googu tax na ñi nga xam ne da leen doon dëkkwaale, ñu leen di wax ay waa këram, ñooñu ñoom ñépp gis ngeen ne ku ci ñëwoon te mokkaloo Alquran, daf la daan yóbbu ci Sëñ Daam nga jàng mokkal Alquranul Karim. Ba loolu Yàlla defal ko ci tawfeex, ñim dëkkaloon, ñim dëkkaale woon ñëpp ñu gëm ay jullit lañu woon yoo xam ne ñoom ñëpp mokkaloon nañ Alquran, ñenn ñi sax bind ko bàgg ci bind lu toll ci juróomi kaamil. Te ku mooy ku mel ne waajur Cheikh Mahamadul Murtada moo xam ne mokkal na ba bind ci juróomi kaamil, waaye doomam yi jigéen yi Cheikhul Khadim ñoom ñépp mokkal Alquran. Loolu bokk na ci li yéeme ci moom, mooy koo xam ne jurul lu mokkalul Alquran, bind ko bindin wu rafet. Kooku wane ni yitte rek, loolu day wane rek yitte ju def, mooy loo xam ne ñi mu yar ñëpp ca la leen yar, ñi mi dëkkaale sax nga xam ne ci ñun jamono dañ jàpp ne weesu nañum njàng, daf leen koy jàngaloowaat ñu di ko mokkal, muy waa këram ñi. Waaye doomam yépp it mu jàng leen ko ñu mokkal ko ba noppi def ko muy seeni dund. Nga xam ne am na ñoo xam ne tarbiye bu metti bi mu leen doon tarbiye ci Jolof, loolu man leen Cheikh Moustapha al Karim, Cheikh Amadou Fadal ca Gànnaar ak ci Jolof ñu ci bari La ca ëpp ci mbindum alquranul karim la leen ko doon defloo. Wut it mbooloo mu koy jàngal guddi ak bëccëg. Loolu bokk na ci yittewoo gu Sëñ Tuubaa yittewoon. Nga xam ne wax nañ ne ay xarit tabaski yu mosoon a joxe, wax ko ko joxal ma ko sama ñooñ, kooko dem séddale ko Cheikh Mamadou, njabootu boppam gi, njabootu deret gi, Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal ak ñooñu. Ba ñëwee sëriñ bi laaj ko, laaj ko, mu ne ko sédd na ko, ñoo ko jox, mu wax leen ñooñu. Boobu sëriñ bi dañuy jublu woon a jàngale. Mu ne ko sama ñooñ ñooy ñooñ alquran, sama ñooñ, bu ma la waxee sama ñooñ, ñooy ñooñ alquran, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne ñooñ Yàlla ñooy ñooñ alquran. Yàlla am na ñooñ, am ay ñoo xam ne da leen a jagleel. Ñooña nag xejjam yi dëgg-dëgg, ñooñam ñam féetewoo, nga xam ne ñooy waa këram, ñooña ñooy waa alquranul karim. Loolu tax sëriñ bi it xam ngeen ne defoon waa alquran ñuy ay ñooñam dëgg-dëgg. Buñ ne waa kër sëriñ bi, ñooñu ñooy waa alquranul karim. Yemu ca woon, wut googu bind gi di ko denc, nga xam ne danaan jënd ba noppi di ko bindulu, di bind di denc. Loolu lépp mu boole ko woon ak mu boole ko woon fu mu toll it aw làmmiñam. Sëñ Basiru wax ko ko ci guddi yi, foo ko fekk rek kër gi amul fenn foo xam ne fu dul ne dafay taxaw nga dégg alxuraan ji di riir ci dënd bi, mu koy jàng guddi yépp. Noonu la koy fanaane jàng alxuraan mu metti, nga xam ne làmmiñam du fenti mukk ci jàng alxuraanul karim. Loolu taxoon na mu bëgguloo ko mag ñi, yar leen ci bañ xamoon ne moom soppe alxuraanul karim la. Ba tax na ku ko bëgg a bégloo wala nga bëgg lu mën a doon, nga nangu ko ci moom bind alxuraan. Ba kooku ñu nett li nga xam ne génne woon nga ko kër ga te mu doonoon ku mënoon a bind wala mu demoon bindu lu jàpp kaamil, ñëw ba bi tuub sëriñ bi kaamilu alxuraan boobu la indi ko, sëriñ bi nangu kaamil ma, ndax alxuraan moom kenn du ko jox mu koy delloo te du ko tëju ginnaaw. Kon loolu rek day wax ne fonkum ko fonkoon. Loolu it yëmu ca, da koo bind wax ko fu baree bari di xemmem loo murid yi ci jàng alxuraanul karim. Nee nañ daan na wax ne xale bu mokkal alxuraanul karim xam ma sikkam te ku ko xam bu ma ko wax. Xale bu mokkal alxuraanul karim xam ma sikkam te ku ko xam bu ma ko wax. Daan na wax ne it nee nañ xale boo xam ne xas na mokkal alxuraan, daf ko daan wax bokkutoo bis naka tey bokkutoo ci ndaw ñi, ci mag ñi nga bokk. Nit bu ko masaana yónni muy daw, da koy wax ne ko bul daw, del def ndànk, ndax yow li nga yanu daa diis. Foofu la àggoon ci alxuraan, noonu la ci meloon. Warlu gum warlu loon Yàlla it ñu koy jàngaleel alxuraan ak yar, loolu gis nañ ko mu bind ko. Waaye bokk na ci wax gum daan wax moom lu baree bari ne jàng alxuraan nguur la, nguur gi gën a mag ci àdduna mooy jàng alxuraan. Ak gaal la it ci àdduna ji nga xam ne daa mel ni géej, géejug alkande, gaal la gu lay muccal ci biir àdduna gi. Mooy li wax ne inna tilaawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabxi najaata fulku. Daan na wax ne it jàng alxuraanul karim sécurité la ci seytaane ak ci pexeem ak ci texe di. Qiraatul quraani amnun min lain wa min shaqawatin wa min makrin muin. Daan na wax ne it bénéfice kii, maanaam kanamu kiy jàng alquran day doon kanamu gu leer ëllëg yowmal xiyaam. Wujuhu qaari'il kitaabi naadira yowmal jasaa'i lil jamili naadira. Waaye daan wax ne jàng alquran bénéfice ki koy def mooy texe gu sax dàkk lay doon. Ribxu alladi yatlu kitaaba ribxu man yadumu saa saadatin maa al aman. Daan wax ne koomum alquran barke la boo xam ne du jeex mbukk. Ki koy jàng it du taseeg fii ci àdduna njàqare, du ko taseeg ëllëg yowmal xiyaam. Kanzil kitaabu laysa yafna abada, xaari'uhu laysa yulaaxi kabada. Daan wax ne saytaane daw na jëm ci ku dul kuy jàng alquranul karim. Ila siwal xaari'i yaqtilu lain yasuqu li xayrihi tardul muayin. Wax ne it bénéfice ndaw li nga xam ne mooy jàng alxuraan, bénéfice la boo xam ne mbooleem ak maasam, mbooleem ay moroomam dañ ko ciy ñee. Ribxu lladi yatluuka yaa quraanu ribxu fatan yaxbituhul aqraanu. Daal di wax ne képp koo xam ne dafa taqoog alquran, du mujj, au lieu que muy muslu ci seytaane, day mujj seytaane di ko daw, da koy ragal, da koy ragal. Da ko alquran yi ni moo koy leeralal barab bi mu nekk ak dëkk bi mu nekk. Mooy li wax ne man bi ka laa saxaafahu seytaanu wa sarrahu lmawdixu wal awtaanu, wala wa sirrahu lmawdixu wal awtaanu. Loolu wax na ci lu baree bare bare, wax na ci bare bari. Daan digal taalibe yi nag, di leen wax ne duumu ala sunnati wal ijmaahi baxda kitaabillahi bi ijtimaahi. Na ngeen sax ci sunna ginnaaw ba ngeen saxee jàppee ci téereb Yàlla bi.
Summa tila wax ne wala simu tilawatal qur'aani fi layli wan nahaari bil imkaani, mooy na ngeen taqoog jàng alquran guddi ak bëccëg, na ngeen ko taqoo ci seeni barab. Wala simul kitaaba wal xarraa wa farixal bidaa wal hawaa talaasumul tilaawatal kitaabi wala simu nusxa maal mataabi. Loolu lépp di digal taalibe, na ngeen taqoog jàng alquran, na ngeen taqoog jàng alquran ci guddi ak bëccëg yi, taqoog alquranul karim ak sunna si yonent bi, te tàggoog ay bidaa ak bànneex, taqoog moom tey sàkkoo laabirante te ànd ak tuub. Waaye wax ne awliyaawu yi biñ sàkkoo ci seen boroom tontul munkar ak nakiir ci biir bàmmeer, nee na suñ boroom da leen wax ne loolu moo ngi ci jàng alquranul karim. Mooy li mu wax ne wa talabu jawaaba munkirayni min xaaliqi daarayni wal xaarayni wal xayrayni wa wajaduhu fi tilawatil kitaab wa huwa fi daarayni wa huwa fiihi duuna sajrin wa idaab. Wax ne it mucc ci saytaane, seenu mucc, maanaam sange gi, teta ji nga xam ne, tata ji nga xam ne mooy tax nit ki mucc saytaane ba saytaane du ko mënal dara, ñett la. Ñett yooyu nag bokk na ca jàng alquran, mooy li muy wax ne salisuha tilawatul qur'ani bi tuhri ma tadabburil maani, jàng alquran ànd ak laab ak settantal maani alquran. Daan wax ne yéen képp koo xam ne jàng na alquran ci ak tegginu, na ko wóor ne Yàlla dana ko aal ci mucc gu ñaaw. Man xara alqur'ana bi taaddubi azamahu munsilahu min wada bi. Daan wax ne képp koo xam ne yaa ngi jàng alquran, na la wóor ne lor ju mën a doon juy ñëw, na la wóor ne yow suñ borom musal na la ci. Loolu maa ko wax, te man mi ko wax xol bu dal bu teey, maanaam dama li may wax daf maa leer nañ ñi, doonuma loo xam ne lu may wax la, lu may déng-déng la, dama leer. Man xara alqur'ana min azan amin qad qultu saa wal xalbu minni mutmain. Daan wax ne texe gu màgg ñeel la képp koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla ci di jàng alquranul karim. Fa tuuba li abdin yaxbudullaha rabbahu bi tartili quranin azimin yaqil karba. Digal murid yépp ñu koy jàng, ni ñu ko waxoon ci ko jiitu woon, kullu muridin bi yelaw sufal yunun tilawatan li xayri dikrin qadrusim. Doon leen wax, di leen woo ci waxin woo xam ne di leen laabire ci jàng alquran, di leen wax ne dum yaa aqi ala tilawatil kitab fa innahu yakfil azaba wal xitaab. Maa ngi lay wax ne la saxal ci jàng alquran, yow sama mbokk mi, ngir ne moom jàng alquran moo lay fegal mbugalum àdduna ak coonob àdduna ak àlaxira ak mbugalum àlaxira. Rum bi tilawatil kitaabi ma tasa min alladi yafxalu kulla ma yasa. Sa loola soob, loo bëgg lu mën a doon rek, te nga ko di ko wut, mu tële la, mu jafe la, sàkk ko ci jàngal alquran, te sàkk ko ci Yàlla bi nga xam ne mooy def lu ko soob. Ndax lan? Barakatul qur'ani faaqat sanna fa fihi ma anil warastakanna. Barkeeb alquran amul nit ku mën a xalaat wala ku njortu barkeeb alquran nu mu demee, ndax lu waaye di xalaat wala mu koy njort ci barkeeb alquran rek, barkeeb alquran weesu na foofu. Te ci biir alquran ci la Yàlla defee loo xam ne nit ñi seenug dal ci biir alquranul karim lañ koy amee. Di wax ne baadir tilawatal kitaaba qasida wa ca alladi yakfil muniba rasida. Gaawtu loon, njëkkante leen, gaawtu jëm ci jàng téere bi Yàlla bi, jublu ci nag ngir jëm Yàlla ji képp tax ngeen koy jàng. Di wax ne jàngi alquranul karim, mbooleem li nit di laaj di ko sàkku ci lu baax, ci aw yiw, na ko wóor ne moo ngi dajale ci jàng alquranul karim. Kitaabu sal jalaali wal ikraami fiihi jamiu suli wal maraami. Di wax ne yoolu kuy jàng alquran moom mooy sax dakk ci àjjana ci xéewal yu rëy yu kawe képp. Loolu mooy yoolu, mooy payug daal kuy jàng alquran. Sawaabu ma yaqra'uhu fil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Daal di wax ne alquran ker la, kerkeraan la, wala wasiila la, maanaam jumtuwaay la boo xam ne dafay gaawal diggante nit ki ak boroomam, da koy yóbbu bu gaaw ci boroomam, waaye da koy yóbbu bu gaaw ci àjjana it. Wasilatun hinda malikin muqtadir tuuba li abdin lil kitaabi yabtadir. Am alquran wasiila la bu gaaw jëm ci Yàlla. Kon nag texe ñeel na jaam boo xam ne yaa ngi xëccëw, yaa ngi njëkkante jëm ci alquran. Daal di wax moom ci boppam nag ne aqra'uhu fi llayli wa nahaari li wajhihi wa sirri wal jihaari. Dama koy jàng guddi yi ak bëccëg yi, te jàngi ma koy jàng ngir jëmmi Yàlla ji képp a tax, ci lu nëbbu ak lu feeñ. Loolu wax na ci lu bare bare bare. Wala simu tilawatal qur'ani li wacci man naaja bila misaani. Na ngeen saxoog jàng alquran ngir jëmmi Yàlla ji.
Yaa xam ne seen imaan, seen gëm Yàlla, dee leen ko yeesale ci jàng Alquranul Karim, ndax képp koo xam ne Alquran wettiliw ko, na ko wër na seytaane mooy wettalam. Kunu mujaddidiina lil imaani fal taqra'u alqur'ana bil admaan idmaani, man lam yakun yunisuhu alqur'anu fa innama yunisuhu seytaanu. Wax ne képp koo xam ne da nga bëgg ak texe jëm ci sa boroom, wala da nga bëgg a jege sa boroom, maa ngi lay wax ne la nga jàng Alquran te bu ko fàtte. Fa man araada xurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu, waaye wa man araada al xurba min rabbil wara fal yatluban cheykhan wa yatlu suwara. Daan wax ne it ne képp koo xam ne bëgg nga ngërëmal Yàlla, maa ngi lay digal nga sax ci jàng Alquran tey settantal ay maan ay maxnaam. Qultu fa man yuridu rida rahmani fal yusbitan tadabbural qur'ani. Wax na it bis boo xëyee fexeel ba jàng ci Alquran ak doonte ñetti isib nga ciy jàng. Adim tilawatan li sil kitaabi wala salasatan minal ahsaabi. Wax na ci lu baree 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 bari buñ ko mënoon a topp, bind nañ ci lu bari, waaye danañ doyloo loolu rek ci ne jàng Alxuraan nii la ci Sëñ Tuubaa meloon. Da ci daan xër jullit ñi, da ci daan xër taalibe yi, di leen wax njariñ li ci nekk, di leen xamal fi mu ko tegoon moom Cheikhul Xadim. Mësu koo yemale ak dara, mësu koo yemale ak dara moom Alquranul Karim. Moo doonoon balluwaay bi mu da balluwaayu xam-xamam, moo doonoon balluwaayu xam-xamam, moo doonoon li ko xasida mi doon bind ci seeni maana la ko doon tibbee. Loolu liñ ciy fàttali rek mooy ne kon taalibe bu mën a doon war nga yittewoo njàngum Alquranul Karim ci waxtu yépp, waaye rawatina di fexe ba Alquran bokk ci sa dund. Loolu jullit ñépp la war, waaye ku yaakaar Cheikhul Xadim daf caa raw, ndax mooy ki nga xam ne lim def ci Alquran ak li ko Alquran defal kenn defu ko ca. Loolu bokk na ci fexe ba yittewoo moomeeluk Alquran. Sëñ bi xam ngeen ne mokkaloon na Alquran, ñi ko waroon mokkal ko daan ko bind yépp, waaye yému ci woon, da ko daan jënd di ko denc, di ko bindulu. Loolu misaal mi jox mooy taalib bu ne wala kenn ku ne war ngaa fexe ba sag moomeel ab kaamil bokk ci. Sag moomeel li ngay moom ci sa alal, ab kaamilu Alquran bokk ci. Loolu nag lu nuru luy lu xam naa yomb gi nii ak kii bi moo tax ñu xaw koo naxasal ba bàyyi ko, ndax léeg-léeg dem ci barab yoo xam ne barab ba kaamil Alquran amu fa, loolu warul ci, wóorul sax ci këru jullit, wóorul rawatina kërug taalibe. Dem ci barab kaamilub Alquran amu fa, loolu wóorul ci kërug jullit, waxantuma laa nag wu kërug taalibe. Kaamilu Alquran xam ngeen nekk gu muy nekk ci barab rek day aar barab ba, ndax Sëñ Tuubaa wax na ne yaa may yasuunu lil makaan waliitu tayyibul janaan, moo koy aaral barab moom Alquranul Karim. Nekk gi mu fay nekk rek day aar barab ba. Kon rawatina nag jullit bu ko amul, kër gu mën a doon ci këri jullit ñi, boo fa duggee war nga faa fekk kaamilu Alquran ak lu mën a xew. Bu ko defee fexe ba yow jullit bi, taalibe bi, sag moomeel gi nga moomal sa bopp, nga xam ne tey bu Yàlla dogaloon nga jógee fi, buñ lay miraas sag moomeel warees na cee fekk loo xam ne dañ naan lii kaamilu Alxuraan bi ci moomeelam la bokkoon, ci alali boppam la. Loolu lam lay jariñ ëllëg yawmal xiyaam ak ci sa biir bàmmeel booba nga nekk, suñ borom rek moo ko xam, moo ko xam. Loolu dañoo bokk na ci li ñuy jëlee ci sëñ bi ci fi mu tegoon Alquranul Karim. Waaye bokk na ci fexe ba heure soo xëyee, boo xësee fer ijji, heure soo xëyee balaa jant bee so, lu mu gàtt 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 nga fexeloo jàng ci, nga jàng ci dara ci Alxuraan, lu mu gàtt gàtt gàtt. Fekk naa ba tàyyi Sëñ Abdourahmaan mi moom Sëñ Abdou Xudoos, Yàlla na ko Yàlla dolli kattan te dolli ko wér te nangul ko liggéeyam, ñaari yoon yu mu ciy soññee ba àgg ci wax ne doonte xul huwallahul ahad ngay jàng par bis it na nga ko def, ngir ne daa warul cib taalibe mu xëy suba mu ngoon te jàngul Alxuraan. Loolu nag di jamono indi te ñenn ñi di ko layal ci ne ci njàngum xaside yi, loolu ak ñàkk xam la rek ak dugg gu seytaane dugg ci mbir yi mooy tax, ak léeg-léeg lenn topp bakkan da ciy dugg it nag. Waaye ne gis nga nit ki mën a jàng xasida, fer ijji mën a jàng xasida, boo ko joxee xasida léegi mu jàng ko mu jeex. Te jukki Alxuraan moom boo ko joxee mënu koo jàng. Alxuraan moom boolewu ko ci am njàngam, mën naa te toog weer woo xam ne du ko jàng ba noppi ne day jàng xasida. Loolu ñàkk xam la. Waaye Alxuraan ak xasida ñaar lañ yoo xam ne benn mënu ci, maanaam dañuy mottalante. Maanaam fi ne bala ngaa war a jàng dara ci xasida, boo xëyee war ngaa jàng jukki bi Alxuraan ba pare. Fi ne boo ko tàmbalee da ngay yëg ne benn bu ne am na lu muy liggéey ci yow loo xam ne Bokkut ak moroom ja. Te boo ko tàmbalee dana am beneen yëg-yëg boo ci am, mooy ne boo xëyee donte xul huwallahu ahad nga man ci alxuraan, fexeel ba jàng ko, fas yéene koo def muy jàng alxuraan. Boo noppee nga teg ca lañ cay teg ci saw sas ca xasiida. Boo ko defee tuuti da nga gis lu mu def ci yow loo xam ne dana la wóor ne alxuraan ji nga ci boole moo tax. Te alxuraan kuy jàng xasiida te di ko seetantal, di ko seetlu, day tax nga bëgg alxuraan. Loolu bokk na ci li xasiida yi njëkk a def ci nit. Maanaam bu fekkee xasiida ngi def ci yow dara, boo seetloo sa bopp da nga ci yëg ak bëgg alxuraan bu wér a wér a wér, ak bëgg alxuraan ak nangu koo jàng ak nangu koo sonne. Loolu bu kuy jàng xasiida dëgg dëgg, waxuma nag ñi nga xam ne liñ tuddee njàng xasiida, ay jàngkatu xasiida nga xam ne xasiida day yitteem di mbiram, di yitteem moom ci kër yeeg ba tey li ñuy wax jàng xasiida moom, maanaam daayira bee ñu boole wala kuréel gee ma booleeg moom wala njàngum rajo mi ma booleeg moom, bu ma ci noppee noppi naa ci. Waaye ki nga xam ne xasiida mbindum Sëñ Tuubaa day yitteem, di ko bàyyi xel, lu mu gis ci mbindum sëñ bi di ko ak dundam gépp, man nga ne lépp ci sëñ bi la, temps bépp ci la koy jeexal. Kooku foo ko fekk ñaari li ci ëpp alxuraan daf koy bëgg, daf koy yittewoo, alxuraan day neex ci moom, day neex ci moom. Kon yow murit bi nga xam ne Sëñ Tuubaa li mu gën a bëgg ci yow mooy ne boo xëyee bala ngaa def dara, loo tabja tabja, bala ngaa jàng sa sasu xasida, nga jàng dara ci alxuraan ba pare. Bu dee ku mokkal, sëñ moom daa jàpp ne ñetti isib ci alxuraan mënta ñàkk. Loo gàtt gàtt gàtt, moom daa jàpp ne yaa ko si dëgg, loo gàtt gàtt, lu la jamono xat-xat, war ngaa jàng ñetti isib. Léegi nag ñi gën a jàmbaare suñ jamono ñooy jàng ñetti isib yi, ñi nga xam ne ñoo ci ëpp lu ñu jàng, ñooñu ñooy jàng ñetti isib yi. Bu dee sama classe gi moom mën nañoo toog ñetti fan wala semaine wala weer sax boo xam ne alxuraan duñ ko laal fenn. Moom nga xam ne alxuraan duñ ko laal fenn. Loolu nag dafa am danger, ndax day waral xol bu wow bu yàggee, bu continuer ba continuer ci nit ki, mën naa dem ba ab xolam wow, ndax alxuraan wan ko ginnaaw ëpp na. Dana waral ci léeg-léeg ci nit ki li nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam bëgg, Sëñ Tuubaa bëgg ko, te mooy wala takun mufarritan aw mufrita bali saxam bali saxim fi sunnati wax sita. Léeg-léeg dana waral ak wasatiya googu doo ko am, mooy digg doomu ci mbir yi doo ko def. Mooy ne léeg-léeg day waral nga gaaw a naagu lool ci yërmande Yàlla, wala nga ëppal it ci bàyyeeku ci ne Yàlla am na yërmande. Te loolu sori alxuraan daf koy waral, ak yeneen yeneen yu baree bari, yeneen gàllankoor yu nit ñi jëw yu baree bari yoo xam ne ñàkk sori guñ sori alxuraanul karim moo leen ko teg, moo leen ko teg, mooy ñàkk koo yittewoo. Sëñ Tuubaa li mu gën a bëgg ci taalibe mooy bu fexe ba balaa jàng xasiidaam mu yëkkati alxuraan jàng ko, lam ca man lu mën a doon, bu noppee mu doog cay teg xasiida. Yow mi nga xam ne nag loolu danañ ci dikk ci teggin yi nga xam ne ak buñ seetloo njàngum alxuraan, sam njàng si seetul ak fer yi jéeg yu mel noonu, kooku wérlu ko, fexe ba mu set, sam njàng set yooyu du ca mën a ñàkk, wérlu ko du ca mën a ñàkk. Danañ dikk sax ci teggin yu yaatu yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci njàngum alxuraan ak yi mu ko joxoon ak nañ ko war a joxe yooyu teggin, kooku danañ ci dikk incha allahu. Waaye loolu ñu bàyyi ko ci njàng mi, mooy lu mën a xew moom njàngum alxuraan daa war a jiitu lu mën a doon, mooy xam bare bi sëñ bi yi nga xam ne wala ndaje yi ñu koy wooteel, lu mën a doon alxuraan dañ ko war di ubbee ca njàng ma. Buñ ko jàngee ba pare nag doog cay teg xasiida wala luñ cay teg doog ko cay teg, ndax sëñ bi moom la jiitaloon ci léppam, alxuraan la jiitaloon ci léppam. Kon de jaaduwul ci kii ne sëñ bi laa yaakaar, rawatina mu ne moom laay wooteel mbir wala moom laay defal mbir, wala ngay tuddoo mbindum boppam ba noppi di sàggane alxuraan ak di ko wan ginnaaw. Man bokk na ci li nga xam ne jàpp naa ko, mooy ne képp koo xam ne gis naa mu sàggane alxuraan, damay jàpp ne du jàngkatub xasiida, maanaam xasiida deful dara ci moom. Loolu man loolu laa gëm, ndax ñoo seetlu mooy ne mbooleem koo gis mu yittewoo xasiida bëgg wa alxuraan day doon yitteem, da koy bëgg, da koy sopp, da koy wóolu, maanaam day neex ci moom, dafa am cof kabur, ndax xasiida moo koy yar ci loolu. Daa bokk ci liggéeyu xasiida mooy yar nit ki ci bëgg Yàlla, am tawxiid, yar ko ci bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye yar ko ci bëgg alxuraan. Ñett yooyu moom ku ko seetlu da nga ko ba ku ko da nga ko gis bu wér a wér. Kon bokk na ci loolu, heure soo xëyee daal, donte ab xul huwallahu ahad ngay jàng, fexeel ba jàng ko, ndax alxuraan ëpp naa sàggane, te jàng gi dafa bari njariñ, jàng gi dafa bari njariñ. Ubbee sa bis ci jàngum alxuraan day tax surne boobu Yàlla barkeel ko, day tax surne boobu Yàlla aar la ci, sàmm la ci. Waaye xam ngeen ne jàng alxuraan rek, lor yi ngay wanaasu di ko jàng, loolu rek antimicrobe yi nekk ci sa yaram yi nga xam ne ñooy baare feebar yi di xeex ak ñoom. Loolu jàng alxuraan, lor yi ngay wanaasu da koy renforcer, da koy.
Kon jàng alxuraan moom noonu yi la mel, noonu yi la mel. Njariñ yooyu yi ci nekk kenn mënu koo lim, kenn mënu koo tënk. Mu ne sëñ bi mi ngi koy wax ci Masaalik, wax na ko ne moom jàng alxuraan moom li ci nekk ci njariñ ak la ca war, loola ëppante nag xalima di ko bind. Kon daal am yaakaar Cheikhul Xadim, xamal ne lim gën a bëgg ci yow mooy loolu. Moom lim gën a bëgg ci yow mooy yittewoo alxuraan ak fonk ko ak wormaal ko ak di ko jàng foo toll, di ko jàng foo toll. Ndax lii mu ci wax lépp weesuwul rek ci xemmem loo ko nit ñi, waaye dundam gépp yi ñim ci doon yar dañoo gis mu yaroon leen ba ci njabootu boppam gi néewe na. Daanaka koo ci gis li jëpp li ngay gis ci photo wala vidéo am da ngay fekk ci njàngum alquran wala mu yore kaamilu alquran, ngir taqoo goñ taqoo woon ak alquran ak yar gu leen ci sëriñ bi yoroon. Kon xam naa ñoo ngi gàttal foofu rek tey jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi. Fàttalente rek lañ ci jublu, mooy ne xam le ne kenn ku ne ci ñun war naa jubluwaat ci njàngum alquran te defaat ci yitteem, def ko ngir ne alquran ne jullit la, waaye def ko ngir wax Yàlla la, def ko ngir ne ti mooy téere bi ñu wàcc ci yonent bi, waaye bu dul dara def ko ngir Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel te muy suñu sens di suñu jagle goo xam ne ameewuñu luñ ko fayee lu dul delloo ko njukkal ci lépp loo xam ne yitteem la, bëggoon na ko, doon na ca jeexal ak dundam. Ñu nit ñu yittewoo loolee, def ca suñ kemtalaay kàttan buñ ca mënta def lépp it, te loolu dara jiitiwu ci alquranul karim. Kon ñoo ngi jéggi lu baax ci di leen ndokkeelaat, tey ñaan suñ borom nangul ñu booleem li nga xam ne ñoo ngi koy jëf ci weer wi ak ci yeneen weer yi, te dajale ñu ci ngërëmal Cheikhul Xadim radiallahu anhu wa ardaahu, te yàggal fi Cheikh Mahamadul Muntaxa, ni ma koy waxe toujours, koo xam ne xel ya dal ci moom, xol yi yépp yaakaar dëgguwaat ci moom. Suñ borom may ñu ba lépp loo xam ne mu ngi koy yéene mu def ca lu kawe njortam, te suñ borom dolli ko kattan, dolli ko tëbb ak wér ak kattanam, te dolli ko tawfeex bi jaahi Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Ñoo ngi leen baalu àq te di leen ko baal, di sàkku ci yéen ngeen jéggal ñu ci wax ju tënkuwul ji ak lëndamaay wax ji ak yàq yi nga xam ne léeg-léeg day bari di am ci ñun ci gaawu làmmiñ, nga xam ne day waral léeg-léeg yàq yu bari ngir teewlu bëgg a wax fii teewlu fee. Loolu da koy waral gaawu làmmiñ ak lu lënt ci suñ bopp loo xam ne xëy na xam-xam bu néew bi ak ñàkk a leeru xel mi ci man koo génne mooy tax. Waaye ñoo ngi leen koy jéggalu, di ñaan ngeen jéggal ñu ko, te ñaan suñu borom boole ñuy jéggal te boole ñu defal tawfiix ak ndimbal. Ngeen wax ne wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.